Li ca gën a fës, liggéeykat yu poste tey dañoo xëy amalati toogaanub ñaxtu. Li ñu bëgg mooy ñu fay leen seeni salaire yu septembre. Ne ñu nag suba su nekk noonu la yuy dëkkee toogaanu ñaxtu chaque jour ba seeni xaalis di ñëw. Ay yëngu-yëngu ci wàllum paj mi, liggéeykat yi ëllëg la ñuy tàmbali grève 2 fan. Yeneen i liggéeykat yu doon grève mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci njàng mu kawe mi, waaye nag seen grève boobule dakkal nañu ko. Dogal la bu tukkee, dogal la bu ñu jël gannaaw ndaje gi nga xamante ni moo doxoon démb seen digganteeg ministre gi leen jaboote. Kër Massar, ndaw ya fay ut liggéey daanaka bari nañu. Saa yu ñu xëyee dañuy dem dajaloo ci rond point ba. Li ëpp ci ñoom nag ay maneebar lañu, maanaam ay ouvrier, waaye dañuy toog ay fani fan di ñu gis kenn ku leen liggéeyloo. Daañu ci ànd ak Aminata Ba. Biti réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Youssouf Bodian, gis-gis ak RFM, problème mu tabax yi ñeel université publique yi ci Sénégal la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi. Ablaye Diop moo féete ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Gannaaw seen toogaanub ñaxtu bi démb, liggéeykat yu poste tey dañoo xëy amalati beneen ab toogaanub ñaxtu. Lu ñu bëgg gën gaa gaaw moo di ñu fay leen seen salaire yu septembre yi, ndax jotuñu ko. Naka noonu it ñi nga xamante ni daal ay client lañu ci poste, seen koppar yi mënatuñ ko jot. Ne ñu nag suba su nekk noonu la ñuy dëkkee toogaanub ñaxtu ba ñuy jot seen xaalis. Serigne Saliou Seck.
Ñu dajaloo ci kanamu Direction générale de la Poste, am ci ñoom ñu yore ay pancarte yoo xam ne mën nañ caa jànge bëgguñu ñu faagaagal poste, liggéeykat yi dañoo soxla seeni salaire ak yeneeni slogan. Ibrahima Sarr mooy secrétaire général syndicat national bi ëmb liggéeykat yi poste ak télécommunication, section poste.
Tey jii ñun on est victime en interne comme en externe. Dañu am ay clients yoo xam ne mënuñu leen a satisfaire fi mu toll nii. Beaucoup de fonctionnaires yoo xam ne seen salaire fii lañ ko domicilier, mënuñu fayeku seen salaire pendant 2 à 3 mois. Parfois ñuy agresser le personnel, c'était verbal, mais tey jii nii c'est même physique. Da ngay gis sax ñuy jàppante, xam nga, ak liggéeykat yi. Et ñoom li ñuy dund, ñun noonu lu mel noonu la ñuy dund. Ñun ba léegi mënuñu fayeku suñu salaire depuis des mois, mënuñu fayeku suñu salaire convenablement.
Moonte de ñoom liggéeykat yi woo nañu ay yoon yoon njiitu réew mi, waaye ba fii dafa mel ni ku leen di tànkamlu.
Mais njiitu réew mi, interpellé ko lu muy jëriñ? Combien de fois nous l'avons interpellé? Ay correspondance, ay demande d'audience, alerté ko à travers les médias. Yéen ñi nekk journaliste, gis ngeen à chaque fois ñu doon artu bañ a yegg si fii ñu yegg si, mais dañu tànqamlu. Loolu li muy wundu nag mais mooy une certaine complicité, une certaine volonté boo xam ne fexe ba poste li mu munoon ak population yi dootuñu ko mën. Su ko defee population yi woon ko ginnaaw, su ko defee ñoom ñu ñëw ak seeni réforme.
Liggéeykat yi poste yi ne léeg-léeg sax clientèle bi dañ leen di agressé ndax ñàkk xam loolu. Buñ ci dollee ay dirigeants yoo xam ne si li leen neex rek lañ fa nekkee, lii tax ñu jël dogal ne seen toogaanu ñaxtu bi dañ koy wóyal bés bu Yàlla sàkk fii ak ne amuñu ci saafara.
Serigne Saliou Seck. Yeneen i liggéeykat ñu yëngu ci wàllum paj mi bootu ci Fédération des syndicats de la santé, mu di F2S. Ñoom nag ni ki ëllëg la ñuy tàmbali grève 2 fan. Li ñu bëgg mooy nguur gi jëfee li ñu xaatim ney accord dox ci seen digganteeg état bi. Am na sax yeneen i action yi ñu nas, marche nationale 28 ci weeru octobre lay doon. Ñu teewlu ci Ngoma Ñang, bokk ci responsable F2S, kaddu yi mu dénk El Hadji Ndiogou Diène.
Di ñëw si xeex bi nga xam ni moom moo nekk suñu diggante ak état bi si traitement salarial bi nga xam ni mooy protocole d'accord bi ñu signé woon le 10 mai 2022. Ñu gis ni li ñu signé woon si protocole bi ba tey état nangu ko respecté. Mais di rafetlu tamit grève bi ñu mujjee def, nga xam ni même agent administratif yi nekk si hôpitaux yi, ñoom ñëpp respecté nañ mot d'ordre bi. Di leen ñaaxaat aussi que bii ñoom ñëpp ñu jàpp si. Suñu delloo ginnaaw tuuti, mooy dañoo signé woon benn protocole boo xam ni dañoo octroyé woon indemnité de logement à tous les agents de santé, muy les étatiques, muy les contractuels des établissements publics de santé, les agents des collectivités territoriales ak ñi nga xam ni ñooy les agents de santé yi nekk ci université yi. Mais ñu gis ne état protocole bi dara respecté wu ko ci. Plan d'action bii ñu war a def semaine bii, muy grève bi ñuy def suba ak gannaaw suba, les jeudis et vendredis, ñuy ñaan ñëpp ñu mobiliser wu respecté ko, te xam ni seule la lutte, maanaam xeex bi rek moo mën a tax tey li ñu bëgg, maanaam signé ko te mu nekk ci yoon, ñu am ko. Boobu ba tey nag constaté nañ, gis nañ maanaam ni état moom wootewul, deful dara, ñu ngi toog di jéem a xaar. Xaw yi na dañ naan ñii bu ñu demee ba sonn dinañ bàyyi, waaye xeex bi ngeen gëm naa ni tey lay gën a métti.
Di leen xamal ni aussi semaine prochaine dinañ def ay dinañ takk brassard rouge, dinañ def aussi ay assemblée générale sectorielle, dinañ proposer aussi sous section bu nekk boo leen mënee def ay sitting, ngeen def ay sitting. Ba pare di prévoir nag def benn marche nationale le 28 boo xam ni marche boobu moom bëgg nañ képp koo xam ni yaa ngi ci fédération bi wala nga agent de santé nga ñëw fekkee marche bi.
Ngoma Ñaa bokk ci kilifa yu F2S, muy Fédération des syndicats de la santé. Ñoom nag ñu ngay grève fekk yeneen i liggéeykat yu njàng mu kawe gi dakkal grève ba ñu nekkee woon. Dogal gi ñu ngi ko jël gannaaw ndaje bi nga xamante ni dox na seen diggante ak ministre gi leen jaboote ni ki démb. Ñu ne nag may nañu nguur gi ba 25 ci weeru octobre ngir mu jëfee li mu wax. Lu ko mooy ñu delloo buum ca mboy mboy ga. Tey lañ ko xamle ci seen assemblée générale. Roqiya Samba Diouf teewee na ko.
Ginnaaw ba ñu dajee ak ministre bi ñu dénk wàllum enseignement supérieur, collectif syndicat travailleur yi nekk ci université bi dakkal nañ grève bi ba le 25 octobre ngir xool ni mbir mi di wéyee. Suñu sukkandikoo ci Souleymane Gaye di secrétaire général bu SATUC.
Comme woon nañu ci waxtaan ba def ay commission ni kaay leen toog ñu càmbar ñu bind, kon ci liggéey la ñu toll. Moo tax ñu ne dañuy ajandi sunu grève bii ñu grève. Banque loxo yi dañ koy ajandi incha Allah ba waxtaan ak ministre bi liggéey, ndax ñu mën liggéey ak moom ci 2 fan yooyu mu ñu wax, muy le mardi 18 ak tamit jeudi 20 ñu liggéey. Waaye nag jox nañu rendez-vous travailleurs yi ni leen le 25 incha Allah nañu ñëw, ndax ñun aj biñ ko aj dañ ko aj ba le 25, bëggatuñu ko ñu dawloo, ndax kawoon dawloo nañu, duñu nangu ko ñu dawloo.
Ndaje bi nag mi ngi am ginnaaw seen njaaxare ci li jëm ci payoor yi nga xam ni yokkuñu leen benn yoon.
Assemblée générale bi li ko waral moo doon dañu doon jël la nga xam ne moom la ñu waxtaanee ak sunu kilifa, muy le ministre de l'enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation. La ñu waxtaanee woon ak moom ca ministère, ñu ñëw def restitution bi, ñëw gaar ko ci kanamu sunu naataango yi nekk fii. Ba mu ko defee ci waxtaan boobu am na ay poñ yi nga xam ne ay tomb yi nga xam ne jotoon nañ ko tënk. Bi ci jiitu te ñëpp xam ko moo nekk ci koppar yi nga xam ni njiitu réew mi jëloon na dogalu yokk ko ci payoor gi. Ñaareel bi moo doon këyit ba nga xam ni moom mooy fixé régime bi nga xam ne moom la ñuy appliqué ci personnel administratif, technique et de service, te boobu moo tudd décret 2103, ñu révisé woon ko depuis 2018, dugaloon ko ministère te ba léegi kenn signé gu ko.
Ministère bi ñu dénk wàllum enseignement supérieur bi ànd ci ak collectif bi taxawal nañu ñaari commission yu jëm ci wàllum suivi décret ak payoor yi ngir am ay résultats yu gën a ñoŋ fii ak le 25 octobre.
Bu ay liggéeykat yi grève fekk na am na ay ndaw yoo xamante ne ñoom xëy liggéey la ñuy wut. Firnde gi ca Kër Massar, saa yu ñu xewee ay ndaw yu bari ñooy dajaloo ca rond point ba di wut ku leen liggéeyloo. Mbir mi nag métti ci ñoom ndax dañuy toog ay fan gi du ñu gis kenn ku leen ñëw ne kaay leen liggéeyal ma lii. Lu ci ëpp ci ñoom nag ay manee bar lañu. Aminata Ba.
Ay téeméeri ndaw yore ay pelle, râteau wala sax leneen di fees dell ci rond-point Kër Massar li ko dalee 7 heures ci suba. Ñoom ñëpp ñuy wër ab xëy. Ñoom ñi nag ay métiers yu wuute la ñuy def.
Lépp daal, lépp: raxas oto, bale kër, nettoyer, tabax fondation.
Waaye nag mu jafe lool ngir ñu daal di am ab liggéey.
Liggéey amul, ñoo ngi ni taxaw, amuñu dara, tous amul. Gis nga sax nu mel, gis nga lii moo fi nekk. Da ngay toog fi ba mil doo gis liggéey, doo gis beneen, doo gis.
Abdou di ñaawlu situation bi nga xamante ni moom la ñuy dund.
Actuellement, le monde est dur quoi.
Jamono dafa métti, mën nga toog 2 fan yoo xamante ne doo liggéey dara. Fii nag am nañ chance, mën nañ la recruter. Gis nga, dañuy ñëw chaque jour.
Chaque jour, chaque jour.
Ci nawet bi ñuy gën a am jafe-jafe ngir daal di am ab xëy.
Maa ne yenn saa yi da nga fiy toog semaine sax doo xëy. Chaque jour nag boo xëyee da ngay ñëw. Waaw, métti na trop nag. Nawet ren moom dafa métti, daawul mel nii daal. Mën nga xëy am 3000, mën nga xëy am 4000, mën nga xëy am 10 000 sax, mën nga xëy am sax 15 000, mën nga xëy am sax benn bés 20 000.
Ñu tàllal suñu micro di sàkku ci autorité yi ñu daal di gën a investir ci bile zone ngir mën a jàppale ndaw ñi ñu am ab liggéey fii ci Kër Massar ngir RFM, Aminata Ba.
Aminata Ba, ñu wax ci coowal suuf si fële ca ñiit. Askanuk dëkk bi di xam bukki, ñoom nag ñu ne ànduñu ak li nga xamante ni moo di bëgg-bëggu autorité ya jiite commune ba foofule. Ba pare dëggal la ñu wax. Ñu ne sax daañu organiser ab marche ci département ba yëpp fële ca Mbaan ngir ñaawlu suuf si ñu jël di ko caxat caxatee, rawatina suufas département bu Dagana. Ñu teewlu ci Ousmane Adama Sow, conseiller municipal la ca commune bu Niit, dëkkit foofu, dëkkit ci dëkk bi ñuy wax xam bukki. Kàddu yu mu dénk Mamadou Diagne.
Bu ñu leen di mal xel nit ñi ci seen tontu yooyu, ndaxte mbir mi demeewul noonu. Mbir mi en 2017 la ñu natt projet bi. Biñ koy natt ëppoon na 1500 hectares, ndax ci biir projet marocain bi lañ ko daggatoon. Li ñu joxoon marocain bi mu commencé jur coow. Li ñu xam rek mooy fi ñu natt ñu fekkee ko, ñu déggoo ci ak ñoom. Loolu la population bi xam, waaye population bi mënuñu xam ñoom li ñu def ci seeni kayit. Li leen leer ba leer, fi ñuy coow ñu ne fii la projet bi jaar, projet bi jaarul foofu. Pour mu leer, ñoom fi ñuy nattoon ñoom 2017, foofu la population bi d'accordoon ak ñoom. Waaye dañoo demaat à 2019, ci la moom moomu maire Bayal ak Gorel Sow, ñaari conseil am yooyu ñoo duggaat nattaat 500 yooyu ànd ak quelque xawma padida sagguwuñu kenn, duggaat fi ñu leen doon tere. Loolu mooy indi coow li. Bu ñu leen demal xelu nit ñi, 1500 du dul 1500, ñoom tracé bi ñu jaaroon bi ñuy natt déggoog askan bi xam nañu ko, dañu delluwaat tracé bi foofu rek, coow li jeex. Waaye ñoom ñaari natt la ñu jël di ko boole foofu. Dañoo natt fin 2016 di ñu dugg 2017, ñu delluwaat à 2019 ñu nattaat beneen boo xam ne bi tàgguwuñ ci kenn. Loolu moo waral coow lu bari.
Wax ci leneen, dem ca Mbàkke. Jafe-jafe yi foofule mooy ni ñuy def ba am kayitu juddu. Ñoom nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem ca mairie ba di ko uti, ñu ne nag mënuñu comprendre li waral blocage bi, rawatina ci rentrée scolaire bi. Mairie ba nag dañ ko ci interpellé, waaye mu ngi sàkku ci askan wi ñu ànd ak dal. Xamle nañu daal ay correctif, maanaam daal danañ ko lijjanti ni mu gën a gaawee. Papa Balla Gueye.
Ñu ngi fii ci mairie bu Mbàkke. Fii nag dem beeg dikk bi daanaka mel na ni tulleeg màlle, ñu ci bari di dugg ak génn di wutum kayit. Donte nag tey ji ci suba nit ñi xaw nañoo bari tuuti. Abdou Aziz Dia mi ñu dajal mu jël si kayitu doomam, muy xamle ne daanaka bari waayu nit ñi li ko waral mooy ubbite l'école bi.
Peut-être ça se comprend ak ouverture yeeg yooyu moo tax moom rush bi nii ak dajalo beeg yooyu quoi. Mais pour mon cas, franchement, j'ai pas eu de problème. J'ai déposé ça hier, ñu ne mën naa jaar tey le matin, ma jaar mu génn. Franchement, par rapport ak problème yi ñu moom, man gisuma ko franchement, personnellement quoi.
Ñi nga xam ne jotoon nañu déposé seen document démb, ñoom nag daan nañu xëy jël si ko te amuñ ci benn jafe-jafe. Ku ci mel ne soxna si di wuyo ci turu Ami Ñang, muy rafetlu bu baax a baax qualité service bile.
Non, sama côté de moom ça va, wax dëgg Yàlla, ndaxte démb à partir de 11h laa fi jaar déposé woon fi papier yi, ñu ne ma léegi demee incha Allah nga jël si ko. Damaa nekkoon de garde, maa ngi doog a wàcc, damaa wàcc nii wàcc buntu maire yi, mais damaa dugg rek, heureusement affaire yi tout est réglé, macha Allah. Waaw, papier yi ñaar yi ma déposé woon yëpp jot naa ci, wax dëgg Yàlla. Maa ngi nii tribunal laa jëm pour yóbbu ko foofu.
Soxna si ñu fekk ko ci hall bi mu toog ci suba ba tey, ñu daal di koy laaj ci mbir yi, moom nag bëggu cee tontu.
Non, xam naa loolu moom moo ci mën a sori.
Ah, mën sori. Waa mairie bi ñi nga xamante ne ñoom la ñu daal di jokkool, ñoom nag ñuy daal di ñaan askan wi ngir ñu daal di ànd ak dal, su ko defee lépp li nga xam ne moom la ñu warloo ak ñoom ñu mën ko jël en charge ci nu mu gën a gaawee. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, dañuy des foofu la ca Mbacké, ndax ki nga xamante ni moo di officier d'état civil ba nee na comprendre na bu baax coono yi askan wi di dund. Moom Moustapha Dieng nee na daal yéexaay bi li ko waral mooy seen registre bi li ci ëpp daanaka dafa yàqu, te équipe municipale bi fa jógee génnuñu ci. Moustapha Dieng, ñu teewlu ko.
Lu toll ne poste bâtiment bii nga xam ne moo nekk direction régionale, tey boo ko yërndoo taxaw fii ñu taxaw sax.
Ñuy jéggalu, du élément bu baax ñu waroon a ànd ak Moustapha Dieng di officier d'état civil bu Mbacké, mu dellu si waat rek ci li waral am kayitu juddu jafe foofule ca Mbacké. Mu ne nag problème yëpp li ko waral mooy dafa am matériel gu bari yu ñu yàqule ci seen registre bi, te équipe municipale ba fa ne woon daal moom la joxoñ baaraamu tuuma ne ñoom moom moo ko def. Du ñàkk fii lekk yeneen i xibaar li ngeen ci ànd ak moom. Ñu wax ci leneen, mu di yoon bi bàyyi ko Kër Martin dem Waxal Jàmm, ñu ngi ci région bu Fatick. Ñoo nag askan wa ñooy yëkkati kàddu ne daal dañoo bëgg ñu defal leen ko ay tali, ñu defal leen ko tali, ndaxte ran-ran la guddul, 20 kilomètre la ak 7, mooy dajale ñetti commune, Jaareex, Tataguine ak Ngayoxem. Jaadu na it ñu defal leen ko, ndaxte yoon wa coono gu nekk nga fa. Ba fan yi ñu weesu rek sax am na accident bu fa amoon. Liggéey ba ngir def ko tali tàmbali woon nañ ko moo ne day ci atum 2019, waaye boobaak léegi mbir bi dafa taggatémbe, liggéey bi buuseetul, xamuñu lu xew. Cheikh John bokk ci collectif bi xeex ngir ñu tali, ñu def tali yoon wi bàyyi ko Kër Martin jëm ba Waxal Jàmm. Ñu teewlu kàddu yi mu dénk Aminata Goudiaby.
Moo fa am, moom moo fi am. Donc benn car Ndiaga Ndiaye buy Jógee Toucar ngoon bu nekk di dem Dakar, moom moo daanu ci fi ñuy wax Jéggi Siraat ci yoon bi. Ñu wax rek autorité bi, accident yu mel nii waroon na mën a tax mu réagir, ndaxte yoon bi guddul, 27 kilomètres la, maanaam 27 kilomètres la. Donc goudronné ko warul woon nekk problème, ndaxte yoon bi créé na fi ay accident yu bëri ba ay bakkan des ci. Avant élection 2019 nag, président de la République ak autorité locale yi, mooy maire yi, organisé woon nañ benn pose de première pierre, ñu tegoon fa ay machines yu bëri. Ba léegi tey gisatuñu benn machine, te yoon bi ba léegi goudronné wuñ ko.
Ñu wéy ci xibaar yi gannaaw ba nga xamante ni 15 simili bootu na ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dem ca Tiwaawoon, gannaaw ba ñu amalee gàmmu gi ba noppi nag, jamono ji mooy nu ñuy def ba tonni mbalit ma ca mbedd ya, muy équation bu rëy. Waaye nag mairie ba am na lu mu ca nas, ndaxte daal dinañ ca mobiliser lu toll ci 300 ak ay agent yu UCG, ñu ànd ak waa Koskas ngir setal mbedd ya ca Tiwaawoon. Maguette Sow.
Ay fan ginnaaw gàmmu gi, Tiwaawoon fees dell ak mbalit. Premier adjoint au maire bu Tiwaawoon, Cheikh Diouf, di ñu xamal ne seeni équipe tàmbali nañu liggéey ngir rekk dëkk bi set wecc.
Mbalit mi fi nekk, ñi gàmm si ñëw fi indi te dañ ñu ko fiy bàyyil, dañ ñu ko fiy bàyyil, waaye ñun mënuñu dëkk ak mbalit mi parce que daf ñuy indil jàngoro, weñ ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax donc autorité publique yi prévoir nañu phase bi, parce que avant mu njëkk gàmm ak bu gàmm jàllee ba pare la ñuy waxoon dinañ nettoyer dëkk bi ak xam ni durant la gàmm, ci processus bi, ci phase yëpp bala ñuy gàmm, bisu gàmm yi ak bu ñu gàmmoo ba pare, commune bi ak UCG bi ñoom pare nañu, ñoo ngi sax ci terrain bi pour fexe ba fu mbalit am ñu jël ko yóbbu ko.
Adjoint maire bi yokk si ne bu ñu noppee ci set setal bi, ñii di waa service d'hygiène daañu ñëw pomper dëkk bi ngir rekk aar askan wi.
Bu ñu paree, incha Allah aussi, xam naa ni du ñàkk waa service d'hygiène ñëwaat jaar fa ñu jaaroon, ndax dañ fiy bàyyi jàngoro yoo xam ne duñ ko gis, mbalit moo xam ni duñ ko gis, muy ay bactéries ak ay microbes ak yoo xam ni tey jii mën na jur ay gaañ-gaañ ci seen wér-gu-yaram. Donc loolu bu ñu paree aussi, ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee les soldats de l'hygiène, waa service d'hygiène, ñu leen di jaajëfal ci seen taxawaay. Ñoom tamit incha Allah dinañ ñëwaat fu ñu war a pomper, ñu pomper waat ko, rey microbe yi, rey weñ yi, rey yoo wàññi, rey yooyu aussi.
Ci dëkk bi nag, boori marché bi ak jumaa ji la mbalit mi ëppee, wante Cheikh Diouf xamle ne yàggatul dara mu deñ. Tiwaawoon, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Beneen dëkku diine mu di Njaasaan, ñu ngay waajal gàmmu gi, samedi la ñu koy amal. Loolee nag tax a jóg agent yu service d'hygiène yu Thiès, daanaka bàyyiwuñu dara gannaaw, dem nañ ca Njaasaan, këroo kër nu dugg fa, daal di ko pompe. Cheikh Anta Diop.
Ñii di ay agent service d'hygiène bu Thiès dikkoon fii ci Njaasaan, li leen tax a jóg ren jii de dugg ci kër yi di xool ndox mi ndax sell na wala sellul. Ñi ngi yor ay matériel yu yees, ñu duppe leen ay laboratoire portable, di xool ndox mi ndax am na ay bactéries wala lu mën a indi feebar. Roger Mingo bokk ci agent d'hygiène yi yor laboratoire
bi. Li mooy woon ko maanaam chlore baa ngi ci biir. Waaw, chlore résiduel bi, loolu mooy tax chlore boobu moom mooy jàngoro buy nekk ci biir ndox bi. Da koy rey.
Kon ndox mi mën nañu wax ne ma man baax na ci pour jëfandikoo.
Baax na pour ñu jëfandikoo ko.
Surtout pèlerins yi war a ñëw.
Pèlerins yi ñu war a ñëw.
Capitaine Idrissa Ndiaye, chef régional d'hygiène bu Thiès, jiite opération bi, moom nee na jumtukaay yi ñu yoroon ca Tivaouane daanaka moom la ñu indi fii ci Ndiassane.
Ndiassane gàmmoom bi daf ñuy gën a yombalal mbir bi. Mooy benn gàmmu rek buy des boo xam ni bu ñu jógee ci Tivaouane ak gàmmu yi am yi Thiès yooyu, loolu la ñu andiwaat fii. Donc moo tax lépp lu ñu am comme moyen yoo xam ni dafa teewoon si gàmmu yooyu nga xam jot nañ fa def, dañ leen di jël yëpp ñu concentré leen si Ndiassane, mu nekk maanaam gàmmu bu mujjee bi nga xam ne moom la service d'hygiène di couvrir. Pompe fépp foo xam ne gan dafay dal, dafa am leneen loo xam ne dañ ko dugalaat si maanaam couverture sanitaire bi, mooy saytu ndox bi nga xam nit ñi dañ koo tàmm di naan.
Te ne ba yoxu ñu ngi ko fekk ci këram, moom it xoolal nañ ko ndox mi, pompe kër gi, nee na lii da dal na xel.
Waaw, kontaan nañ trop parce que def nañ ndox mi analyse, saytu nañ ko, xool nañ bu baax ndax mën nañ ko jëfandikoo waaw wala déet. Xool nañ ko, nee nañ baax na, mën nañ ko jëfandikoo, ñëpp mën nañ ko utiliser.
Fépp foo xamante ni askan wi dinañ fa daje, daanaka pompe nañu ko, muy jumaa ju mag ji nekk fii ci Njaasaan, xabru yi ba ci kër sëriñ si. RFM Thiès.
Cheikh Anta Diop. Ñu wax ci événement religieux yi, lu mel ni daal dafa mel ni ay carnaval, bu ñu sukkandikoo ci kàddu ya Ahmed Khalifa Niass.
Daal dina nag ñaawlu tekkaaralu yenn kilifa diine yi, rawatina ci ni jamono ji di joxe fi mu ne nii ak yi ñuy gis ci Sénégal. Nee na nag dañoo war a dellu siwaat ci fondamentaux wu islam. Tey la ko xamle gannaaw ba mu nekkee woon ci RFM, moo nekkoon gan ak RFM Matin. Ahmed Khalifa Niass, ñu teewlu ko.
Li jaaduwul tey jii, sàcc bu sàccoon génn di daw ba lu ci police a jot, nit ñi seen bopp ñoo ne sàcc yi di ko dàqe. Waaye su fekkee ne loolu nekkuloon ci nit ñi, sàcc yi dañuy raw. Réew mi am nañu maturité pour di corriger seen bopp, di wax lu jaaduwul, di teg un olala. Ndax tariixa yi xëy na bëri nañ, waaye ñaar ñi nga xam ne ñoo ci gën a ràññeeku. Waaye Serigne Touba daan na toog boo ko saram ngay bëgg a génn, woor ba ngoon jot, mu ne amul lu mu mën a doge, mu jël ay xobi si dem di ko yéey. Seydi Hadji Malick, Abdul Aziz Al Amin moo ma ne baayam nee na ko Seydi Hadji Malick bu muy génn àddina, ñàkk a lekk demoon na ko ba daanaka kenn nit, benn nit mën na ko teg ci loxoom yëkkati ko. Waaye buñ ko ko wax dafay kontaan, mu ne ndax bu fi jógee bëggul ñu koy jël di ko yóbbu ca barabam ba muy diis ci ñoom. Waaye koo xam ne fondateur yi noonu lañ nekkee woon, loolu ak lii comme asamaan ak suuf la. Tey jii journaux yi bu ñuy nettali la xew ci mboolem kër yi diine yi, du ñu ne la sëriñ ba wax, déedéet, dañu ne la ndaw sa sol wala ñu ko doon kañ di kañ ay maamam, loolu la ñuy indi. C'est que ne loolu mooy le retour ci foo xam ne jaamu Yàlla la ak teewlu, ak teewlu sa bopp, te xam ne nit ki waxtu wu ne yaa ngi ci diggante xiif ak xippi bu ne mën nga cee dee, te am na kàmb gu lay xaar. Loolu mooy li tax a jóg bis yi, muy ay bis yi fàttaliku tariixa. Yàlla wax na ko ci Alxuraan, waaye dafa ne tariixa modèle.
RFM bitim réew.
Dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ay nit ñu bëri ñàkk nañ seen bakkan ci fitna fële ca Soudan du Sud.
Gën kaa tuuti 25 lañ ca faat. Ay ndaw yu ay communauté yi nga xamante ne ñoo dend ca nooruk dëkk ba ñoo doon jàmmarloo, ndax dañ doon xëcc ab frontière wa nga xamante ne kenn d'accord gu ci te mu xaajale ñaari zone ya. Ndaw yu yor ay nganaay nag bokk ci communauté bi di Twic ca état bu Warrap, jegentoog frontière bu Soudan, ñoo song altine ay nit ñi dëkk ca dëkk bii di Abyei. Bilan bi nag jàmmarlo yooyu, 15 ñàkk ci seen i bakkan ci ñi nga xamante ne ñoo féetewoo ci Twic yi, 12 yeneen nit ñu faat leen, ñu bokk ci ña yeewoo ci Abyei, bokk ci ñoom nag ñaari jigéen ak benn gone. Ca Soudan ba léegi, lu ëpp 900 000 ci doomu aadama la mbënn ma laal. Loole nag ñi ko xamle ñoo di waa mbootaayu xeet yi. Démb lañ ko xamle. Ca beneen moom, directeur bu centre national universitaire bu Cotonou, déglu nañ ko démb. Waa brigade criminelle ñoo ko déglu. Loole nag ndax enquête wa nga xamante ne moo tukkee ci ñeenti nit yi nga xamante ne ñoo ñàkk seeni bakkan ajuma ca l'hôpital boobee. Ñeenti nit la ñu garde à vue jamono ji lundi ba léegi. RFI xamal ñu ne interrogatoire bu DG boobee nag tax na sax bu ñu xam ne ñaari coupure amoon alxemes ak ajuma. Juróom-ñaari nit ñi feebaroon ñoo nekkoon réanimation bésu ba jéye googe. Ñeent ña ñoo ñàkk seen bakkan, ñett ña nag mujjee nañ leen sowe. Enquête wi ñu koy wéyal, dossier bi boo moo sax daañ ko jébal procureur fii ak njeexitali ay bés bi.
Ñu dem ca Mali, président transition ba daal dina jot projet bi nga xamante ne moo ñeel sartu réew ma bu bees, muy nouvelle constitution ba daal.
Commission ba bi doon élaboré boobee constitution bu yees biñ fa bëgg a teg, démb lañ ko jébal Assimi Goïta. Buñ ca noppee nag daañ ko yóbbu ca conseil des ministres laata ñu koy yóbbu ca parlement de transition ba. Mu di nag ab étape cote ci nouvelle constitution boobee, ndax askanu Mali daañu leen woo ci ab référendum ngir ñu addu ci projet constitution boobee. Ba ma ca Mali ba léegi, ab ndaje bu comité de suivi bu accord jàmm ji nga xamante ne moom la ñu xaatimoon ca Alger. Ndaje mi tey ci suba la door ca Bamako, muy amee ca quartier général bu MINUSMA. Loolee nag ngir ñu xool naka la ñuy def ba gën a biral lépp lu jëm ci wàllum jàmm foofee ca Mali ak itam réconciliation ci processus boobee nga xamante ne ci Alger lañ ko signé woon ci atub 2015.
Tey ci suba ca Accra ca Ghana, ab forum njegleel ko entreprise yeeg ak ak yelleefu doomu aadama, waa mboota waa Union africaine ak Fondation Friedrich Ebert ñoo ko sooke. Loole nag ngir jéem a xool, waxtaane lépp lu jëm ci wàllu défi yi nga xamante ne moom moo war li nga xamante ne moo di entreprise yi, naka noonu itam ci seen développement, seen responsabilité ci suqali continent bi. Ñu ànd ceeg suñu ndaw la ñu yebal foofu ca Accra ca Ghana, Amadou Sabar Ba.
Di leen di bodde, duñu leen boole ci dara. Soxna yi nekk fii ci Afrique ña ngay wax seeni jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci biir entreprise yi. Moo ne mënuñoo tudd développement te waxuñu jigéen. Noonee la Gabriel Baglo xalaatee, nekk journaliste, expert consultant ci wàllum communication ak développement ci média yi.
Jigéen ñi dañuy dem école lu ci ëpp ci suñu réew yi. Gisuma lu tax jigéen ñi kon mënuñ nekk ci poste yu góor yi di nekk. Jigéen ñi ñoo fi ëpp, kon ñoom lañ war a teg ci kanam.
Fi mu ne nii, benn stratégie africaine boo xam ne ñu ngi koy tekk, boo xam ne dina gën a jox gëdd ak dayoo ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi. Fatou Bintou Yafa mooy présidente Réseau national des femmes travailleuses du Sénégal.
Léegi nag nu ñuy war a mën a def mooy stratégie ak plan d'action. Mooy actuellement ñun sax, ñun en tant que réseau bi, lu ñuy def loo xam ne ñu ngi installé fépp au niveau de Sénégal. Fii aussi duñu gis ne duñu indi pour ñu gën see mën a wax, échanger, dugganteeg nit yi, wax si bu baax pour war ne nekk tey Sénégal am nañu réseau femmes travailleuses. Tey yeneen femmes yi yeneen pays ñu ngi may interpellé.
Moo ne de Sénégal def na ay jéego yu am solo ci wàllum parité, ba tax na journaliste bi di Gabriel Baglo di rafetlu soxna si ñu tabb mu jiite ministère économie, plan ak coopération.
Sénégal teg nañ jéego yu am solo ci wàllu tolloole góor ak jigéen, muy parité. Réew mi tey jii mënul dem sans jigéen ñi. Mbégte bu mag laa am gis jigéen ñu tabb ko ministre de l'économie.
Ministre de l'économie et du plan. Beneen xeex woo xam ne réseau bi ëmb soxna liggéeykat yi nekk ci Sénégal sumb nañ ko, mooy ñu def ay crèche ci biir entreprise yi. Loolee bëgg nañu ñu baral ko. Fatou Bintou Yafa.
Dañu ne entreprise bu am 25 jigéen, mais ñun RENAFES duñ koy xeex parce que entreprise yu bare amuñu 25 jigéen. Nañu favoriser salle d'allaitement ci entreprise bi pour jigéen bi mën a teew ci cadre liggéey bi pare gérer waale doom.
Fondation Allemagne Friedrich Ebert moo sabab bile forum africain ñu jagleel ko entreprise yi ak droit de l'homme yi. Ndaje loo xam ne dajale na juróom-ñeenti journaliste yu jóge ci continent bi, ay experts, membre société civile, waaye tamit ay universitaires. Mu nekkoon Amadou Sabar Ba fii ci Ghana, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Amadou Sabar Ba. Barthélémy, foofee la ñuy yemale xibaaru biti réew.
Jërëjëf yow it Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay Barthélémy, di nuyu ñëpp.
Sénégal a ngi waajal participation am gi ñeel Coupe du monde gay am ca Qatar.
Am na jamono yi délégation boo xamante ni kon ministre des Sports moo ko jiite, ñu ngi foofu ca Doha. Foofu sax la Sénégal di amalee match de groupe mi. Sunu réew nag ñi koy teewal ci Coupe du monde boobule dina toll ci 300 supporters ak ay officiel. Ci yan anam kon nga mën a duggee foofulee ca Qatar, te tamit soo fa àggee ci yan anam nga fay nekkee? Soda Thiam kon jot na ci gëstu, ñu déglu ko.
38 fan moom moo daal di des ñu tàmbali Coupe du monde gay am ca Qatar. Fi mu nekk nii nag, matukaay yépp daal di nañ koy jël ngir dalal supporter àdduna wërngal këpp foofee, rawatina nag yu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci président ANPS bi nga xamante ni jamono ji ma nga foofee ca Doha, Abdoulaye Thiam.
Sénégalais yi aussi, bu ñu ñëwoon fi tey, am nañu daluwaay yu mucc ayib. Li ci des mooy ñu dégager budget bi nga xam ne boobu nag wàllum état la ak fédération la lañ si mën a liggéey. Sénégalais yi dañ fi am cote bu am solo trop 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 trop. Loolu nag defe naa suñu réew moo ko liggéey, suñu ambassade bi fi nekk aussi, son excellence Diallo. Ba foo tourné ci dëkk bi, soo waxee Sénégal ñu apprécier la.
Nga xam ne nag ñoom ñooy organiser Coupe du monde gi, bëgg nañu ñëpp ràññee seen bopp ci fetu football googule, waaye nag lépp dafay daal di lalu ci ay sart yoo xamante ni moom nañu daal di tëral, mu di ca supporter ya dëkk ca biir Qatar, naka noonu itam supporter ya nar a jóge bitim réew ngir wutali Qatar, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Abdoulaye Thiam.
Képp ku war a fas yéene ñëw Qatar, il faut nga am lu ñuy woowee d'abord ticket pour nga dugg stade. Ticket bi da nga ko jënd sur internet wala Fédération sénégalaise de football jaay la ko. Bu ñu amee ticket bi nag, ticket bi dafa am benn numéro. Numéro boobu moo lay permettre nga am lu ñuy woowee carte xaya. Dinañ laaj soo ñëwee ban hôtel ngay dal. FIFA ak autorité yi fi nekk dañ ko jël, ñu tënk ko, ñu jëbbal ko waa FIFA, waa FIFA jox ko ay fédération. Sénégal, il fallait que ñu jox benn agrément benn agent bu nekk Sénégal, kooku mooy centraliser lépp luy jëm ci hébergement.
Supporter yi nga xam ne ñoom ñooy jóge.
Ci yeneen réew yi nag, carte Hayya boobee nga xamante ni moom nañ leen fas yéene jox, moom mooy doon seen permis gu leen di may ñu dugg ci territoire qatarien bi. Rax ci dolli, googule carte itam dina leen may ñu mën a jël transport en commun yi ci biir Qatar te duñu fay dara ci diirug mondial gi yépp.
Carte Hayya daal am na njëriñ. Youssouf Bodian, AS Pikine moom mu ngi ñaawlu anam ba ñu yoree stade Alassane Djigo.
Supporters yi nee nañu stade bi dafa salté te tamit muy gën di yàqu. Ñoom supporter club benn ci club bi gën a ràññeeku ci banlieue bi, supporter pikinois yi nag jàpp ni stade bi fi mun toll nii remplir conditions yi yëpp ngir mën a kon dalal seen match bu njëkk seen diggante ak Génération Foot jëm ci Ligue 1 bi. Première journée bi dañoo jàpp ko dimanche bi. Ñu déglu ci reportage Ndongo Ka.
Mbalit mu bari loolu ci ginnaaw tribune Adama Mbaye bu stade Alassane Djigo. Diggante tribune bi ak miiru clôture bi, ñu daal di koy soppi def ko tuurukaayu mbalit. Mu doon nag mbir mu naqari loolu ñi di supporter yu AS Pikine, ku ci demee ni ki Mansour Diène Diouf.
Stade bi, ñax yi, salte bi, mbuus yi, xoolal tey jii liñ fi fekk.
Stade Alassane Djigo fi mu toll nii uute ak ni mu meloon ba waa Pikine yëpp di ko tiitaroo. Njool Fuuta di beneen supporter bu AS Pikine.
Ci ginnaaw miir bi, mooy en face jumaa ji, entrée principale bi, parfois da ngay gis ñu tëb ci miir bi, dugg ci biir toilette yi, yàqu bu mu yàqu, dem seen yoon, te loolu du yoon.
Ci atum 2015 kese la ñu mujjee yeesal nag bile stade. 7 at kese boobaak léegi, stade Alassane Djigo mel ni nag luy gën di màgget. Mansour Diène Diouf.
Sénégal, entretien benn affaire lañ mënul, mais stade bi laa la wax, boo bëggee dégg dëgg, waruñu fi guddi parce que lumière yi doyul, miir yi ñuy fissure, ñoo ko gisandoo, égout yi dafa fàtt, mbuus yeeg pneu yeeg lépp, donc ñu ngi ci biir stade bi. Day jékki-jékki rek fees, duus yi, ndox mi yéeg ba nga xam ne kenn dootu fa am accès.
Championnat national bu football professionnel bi war a tàmbali nag ci week-end bi nu dëgmal. AS Pikine war a amal nag génnam gu njëkk ci stade Alassane Djigo, waaye kii di Ndiol Fouta ni stade beeg calte gi fi ne gàccale nag ci AS Pikine mu fi dalal beneenu équipe.
Pikine mérité wul lii. Say ñu nawle la ñuy dajal, ñëpp dégg nañ Pikine, mais Pikine yelloowul lii. AS Pikine war a recevoir fii ay mbalit de gauche à droite.
Ndiol Fouta ni xelam tey na loolu ci nanuy jëfandikoo recette yu jóge nag ci bile stade, mu ciy interpellé waa mairie ville de Pikine.
Li ñuy entraîné fii ak match yi dañ koy fay mairie bi, recette bi ñoom ñoo koy encaissé. Donc ñoom, pourquoi pas ñu ñëw xool manquement yi am fii, ñu taxaw ci yokk personnel bi, entretien bi ñu gérer ko.
Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka. Kon li tax ba entretien bi kon doxul foofu la ci stade Alassane Djigo bu Pikine mooy personnel bu doyul ci wàllum nettoyage bi, waaye tamit kaaranga gi. Ki wax li mel mooy ki ñu dénk stade bi. Moom nee na kon ci lu yàggul UCG dina dugg ci stade bi daal di ko setal. Abdoulaye Ndiaye lay wuyoo, ñu déglu ko ak Ndongo Ka.
Li ma gën a manqué mooy personnel d'entretien, de sécurité, femme de charge. Il faut augmenter le nombre de femmes de charge, augmenter le nombre d'agents d'entretien.
Police bi moom gis nañ ni macha Allah.
Waaw, police bi, parce que simplement je suis un technicien du sport et je suis entouré de jeunes tels que Issa Diop, un garçon qui s'y connaît vraiment. Lu yàqu mu defar ko ci saa si. Je fais tout pour protéger la pelouse.
Mais saleté bi gis nañ ni mu mel ci.
Saleté bi, wax naa saleté bi li ko waral mooy simplement UCG moo grève woon depuis 2 semaines, amul ku ko évacuer. Depuis 2 jours gars yi ngi ci évacuation bi. Tey ji agent baa ngi woot waa UCG pour mu eggal li ci des.
Mais l'autre chose mooy lumière yu ni mel tamit.
Lumière bi, les projecteurs là, am na benn agent bu fi nekk boo xam ne bii nu ngi koy defar, la ville de Pikine mu ngi koy defar, moo tax nawetaan yi di jouer. Il est là pour essayer d'améliorer la qualité de la lumière. C'est un électricien, moom mooy gérer loolu, moo ko defaraat. Nen dina ko topp 6 weer pour lu yàqu mu defar.
Kon day dolli projecteur.
Waaw, da koy dolli. Loolu d'accord ak Amadou Sy. Amadou Sy, président ODCAV, moo doon discuter ak moom. Loolu la d'accord ak moom. Commencé na depuis bi nawetaan yi commencé rek, bi phase nationale bi commencé, moom nañu joué phase nationale yi fii.
Ñu dem ca Europe, Youssouf Bodian wax ci Ligue des champions. Tey la ñuy yeggale neen ñeenteelu journée bi.
Bokk na ci match yi si gën a fës, 19h, Sadio Mané ak Bayern Munich di fekki ca République tchèque waa Victoria Plzen. Bavarois yi suñ ci amee benn poñ qualifié ci huitième de finale yi. FC Barcelone moom mooy troisième, ñetti poñ la am, di dalal Inter Milan. Groupe C bi, Pape Gueye ak Olympique Marseille di fekki waa Sporting Portugal. Tottenham bu Pape Matar Sarr, Francfort di doomu Allemagne la ñuy dajal ci groupe A bi 16h45. Naples, Ajax Amsterdam. Liverpool dina fekki waa Glasgow Rangers ca Écosse. Ci groupe B bi, Atlético Madrid, Club Bruges, Bayer Leverkusen ak FC Porto 19h lay doon. Demu sa club bi Real Madrid qualifié na ci huitième de finale bi ak ñi di waa Manchester City, waaye Rudiger dafa xaru bi.
Waaw, daf ko xaru de, billaay tiitoon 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 naa. Waaye comme bii ba ñëw na rek baax.
Ñi jógee nàcc, waaye am na tax na ba gars yi ñibbi ak benn poñ.
Voilà, c'est ça, daal di qualifié. Jërëjëf Youssouf Bodian.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Politique daal waxtaan la ak waxaale ba juboo. Aminata Touré waxtaan naak président Macky Sall, juboowuñu, mu waxaale ak ñoom juboowuñu, tax jamono ji ñu nekk ci mbii cokk mbaalo. L'Observateur ne firnde li moo di moom Aminata Touré jël na projet de loi ba yóbbu ko ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, ne li mu bëgg moo di képp ku bokk ak njiitu réew mi nga génne sa loxo ci nii réew mi di doxe. Journal Futurs Médias bi ne président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar tontu na ko. Maître Oumar Youm ne proposition de loi bi demul fenn, te sax li muy wundu xaaj ak seen la ci am réew. Mu yokk ca ne li muy sàkku ci Aminata Touré moo di mu jëlaat projet bi delloo ko këram, ndax du jàll. Maître Oumar Youm ne fi mu ko tekk nag moo di nekk njiitul président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, te lépp dina leer bu session ordinaire bi ubbee 14 ci weeru octobre bi. Abdoul Mbaye ne moom daal li muy bañ moo di ak jaay doole. Waa coalition Juste ci Vox Populi ne Aminata Touré projet de loi bi mu bëgg a def discrimination la, te article 25 bu constitution bi di cartum réew mi moo ni dara warul tënk nit ci liggéeyam ndax wàllu waaso, wàllu xeet, góor nga wala jigéen, wala sax fii la jóge wala fële la bàyyeekoo. Elimane Kane bu Lex Africa ci Enquête yéeni kaay ne Aminata Touré projet de loi bi mbiri boppam la ci bëgg a lijjanti ak faj mer. Mer ci politique nag ñaar la: mer meru ba far mer, wala mer mer boo xam ne cinéma da koy jàpp ba faaw. Le Quotidien bii loi bu ci Mimi yaakaar waa PDS ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, ndax fàtte xaju fi. Mimi mi tey démb moo sonaloon witt waa PDS ak këré yi, demoon sax ba jàpp seen njiit di Karim Meïssa Wade, yóbbu ko ca kaso ba. Kaso boobee jural ko tey ñuy wax waxi amnistie ko moom ak Khalifa Babacar Sall. Sud Quotidien loi amnistie bi itam leneen la, ndax am na junniy xel ñaar. Babacar Ba bu Forum du Justiciable ne buñ ko tegee faaw ñu encadré ko. Liñ war a encadré ba mu leer kay moo di waxi troisième mandat yi. Bés bi Le Jour ne Oxfam wax nan lan ca gis. Le Témoin li mu gis ci ëllëgu PS di Parti socialiste la xëy di càmbar. Journal bi ne wuutu Aminata Mbengue Ndiaye ci bopp PS moom la Serigne Mbaye Thiam ak Alioune Ndoye bëgg. Lii tax yéenekaay bi jàpp ne jaamaarloo moom mënta ñàkk ci seen diggante askan wekk dundu gu cher geek wàññi gi xaar bi yàgg na. Le Soleil national ne fi mu toll kay am na luñ ca tënk ba dëxañ ko ci commission. Yéenekaay bi dolli ci ne fii ak weeru janvier atum 2023 lépp li ni gën di jëfandikoo dinañ ko wàññi ba askan wi yëg ci seen bopp. Walf Quotidien ndax li président Macky Sall deful ci diirub 8 at dina ko def ci 3 weer. Ay weer a ngi nii La Poste di yëngu. L'As Quotidien kërug liggéeyukaay gi di La Poste fu nekk la cin la di baxe, liggéeykat ya mer ba futu lañ def, mënatuñoo jot ci seeni koppar. Le Vrai Journal samp laaj na ndax mën nanoo sauver La Poste. Évidence ne xanaa ñu dàq bi Balde ma koy jiite, ndax nag seetlu gi moo di diirub lam fa nekk sagar wéy di fa xeeñ. Direct News ne réew mi kay fu nekk la sagar di xeeñe, muy université yi, napp gi, mbay mi, càmm gi, wér-gi-yaram ba ci collectivité territoriale yi. Communes yi ñoom ñoo fi dàq jëfandikoo courant te lu néew la ñuy fay. Lii Quotidien ne 25 milliards ci xaalis CFA la Senelec def ci atum 2021 bi ci lampi mbedd yi waraloon ñuy wéy di tàkk tàkk guy tekki leneen di ak lakk. Moom la building administratif defoon la ko taaloon. Susu a gëstu na ko ba xëy becc ko ci xëtam. Xët wu njëkku Libération yéene kaay mbiri hôpital Aristide Le Dantec moo fa nekk. Journal bi ne am na gré à gré bu toll ci 72 milliards ci xaalis CFA, boole ci di leeral kantom ak njiit la di Alvaro Yves Colette ak ni ko Paradise Papers daaneele. Mbiri ndem si yàlla François Mancabou daanoogul. Les Échos yéene kaay ne procureur ubbi na ci information judiciaire ba jébbal dossier ba juge bu deuxième cabinet di Mamadou Seck. Ñu des ak journal Les Échos mi xëy defub gëstu ci naka la sénégalais yu bëri di dundeek seenub temps. Journal bi ne ñu bëri ci askan wi 17 waxtu ci lu amul njariñ lan koy def. Jigéen ñu bari ñoom 9 waxtook lu topp dañ koy nelaw. Am ci itam géyeen ak njaween yoo xam ne ñoom benn waxtu dinañ ko def ci bool bi toog di lekk. Yéenekaay bi yokku ci ne lii lépp ci réew mi lay xewee. Réew mi fi la gën saar di dëkk bu nekk ci Louga nekk. L'Observateur ne lu doy waar moo fa xew. Génn góor gu ay atam toll ci 69 moo fa taal néegub ku nekkoon soxnaam, ndax góor gi nee na lan moo tax mu sëy ak ndaw si ba am ak moom juróom-ñeenti doom, mu tas dem di sëy ak keneen.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Ñu yegsi ci gis-gis di ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Problème mu tabax yi ñeel université publique yi ci Sénégal la ñuy waxtaanee. Ngir waxtaanee lu ci jëm da ñu ngi ci ligne bi ak Ndiabou Sega Touré. Madame Touré, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Aha, yow yaay secrétaire général adjointe bu SUDES. Sunu beneen intervenant bi, professeur Youri Sall. Professeur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, jàngalekat nga ca université Gaston Berger bu Saint-Louis te di it ku xam-xamam màcc ci wàllum éducation ak it formation. Professeur Ndiabou Sega Touré, ma njëkk laa jox kàddu gi. Liy xew ci université yi ñëpp gis nañu ko, ay tabax yu matul, étudiants yi di yokku. D'abord loolu nees ko mën a jàngatee ci réew moo xamante ni éducation bi bokk na ci priorité yi nguur gi ngàlloo?
Waaw, maa ngi Sant d'abord ci li may njëkk def mooy sant ci invitation bi. Mbirum tabax yi ci université bi dafa di mbir moo xamante ni dañ koo yàgg a wax. Ndax daara yu mag yi nekk fii Sénégal dañ leen tabaxoon, bañ leen di tabax dañ leen tabaxoon ne tant étudiant ndongo daara ñoo fii mën a dugg. Waaye boobu ba léegi yokkuñu tabax yi. Yenn université yi sax ñoom waxi noppi.
Daanaka kay tur.
Maanaam ay Sine Saalum yooyu.
Ay tur la rek.
Ay tur la ci këyit. Léegi su ma bëggee ñu nit ñi comprendre, damay tàmbalee si problème mu tabax yi gën a jàmp si mu ne nii. Su ma jëlee Assane Seck bu Ziguinchor, foofu tabax yi ñu tàmbali ca Mary Teuw Niane ba mu nekk ministre ba léegi yegguñu. Fi mu ne nii laboratoire yeeg amphithéâtre bi, maanaam fi xale yi di toog ngir jàng, dafa manqué ba dañu indi ay li ñuy wooye abri provisoire, maanaam ay tabaxu noonu yu ñu teg ci ay diir yu war a gàtt. Dañ fa teg te ba tey yooyu doyul. Ba léegi ci camp militaire bi nekk foofu ak Alliance française franco-sénégalaise, foofu la ñuy dem di jàngi. Bu ma jëlee Amadou Mahtar Mbow, xale yi fi ñu war a dëkk, maanaam campus social, ba léegi parewul. Mois d'août lañ ko waroon inauguré, maanaam ubbi, waaye ba xale yi ba nit ñi takkee bagage yeeg yëpp pour ngir dem ñibbi fa, recteur bi daal di woo nit ñi ne leen waaw, ñoom niñ ko xaymaa du pare fii léegi janvier 2023, maanaam at mi ñëw. Donc fu mu ne nii étudiants yi.
Ba ci sax université Iba Der Thiam.
Dañuy mujj jaabante diggante kër góor gi fii ci Ndakaaru ak université Dakar, fac médecine ak fac science ñoo leen di abal fu ñuy toog di jàng. Muy ñaar. Boo jëlee Thiès tamit, laboratoire yi, station d'épuration bi parewuñu. Kon loolu foofu tamit tabax yi dafa manqué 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 ba fi mu ne nii booy xool étudiants yi nekk foofu tamit, comme yu Mahtar Mbow yi, ni ñuy jàngee dafa metti, dañ leen di yërëm ndax jaabante bu metti bu dul jeex diggante fi ñu war a jàngee ak feneen fu ñuy ab ay jàngaay jàngukaay.
Ay
Université Dakar moom waxi noppi, ndaxte fii ñëpp xam ne ni ñu ngi ci école primaire yi ñu fa lañ daan dem ak fu ne. Léegi sax xayma yi ñu fi indi woon ca tàng bale yoon, xaw ma ban ministre la woon ndax daa yàggoon. Léegi xayma yooyu dañ ko mujj tabax sax mu nekk nag léegi ay ñu ne jàngalekaay. Kon booy xool yooyu yëpp dafa tegu ci loo xamante ni daf fi yàgg nekk problème. Day mel ni nga jël benn néeg, ñu ne la néeg bi néegu ñaari nit la, nga di ci dugal ay nit, di ci dugal ay nit ba ñu nekk 50, ñu nekk 30, mujj nekk nag nga bëgg ci dugal 100 nit, du mun nekk, duñ ci xaj. Léegi nag université capacité bi, maanaam li ñu àttan, dafa ni ñu koy mën a tee wax sax, dafa sore li ñu yor ci tabax ba nga xamante ni léegi jege nañ fi nga xamante ni dafa nar a càng.
Dafa nar a càng, d'accord.
Maanaam dinañ xëy bëgg a dugal xale yi pour jàngal leen ci tabax, duñ ko mën.
Duñ ko mën ndax duñu am fu xale yi dugg. Dinaa dellu si waat ci yow léegi.
Waaw, weesu nañu capacité bi daal, yàgg na. Loolu la woon daal.
D'accord, dinaa dellu si waat ci yow léegi, madame Touré. Professeur Yuri, gis nga, dégg nga li madame Touré wax. Comment, professeur, daa mel ni ligne bi dem na bu mu nee dellu si waat laata ñuy kon ñu joxaat kaddu gi madame Touré. Madame Touré, comment en est-on arrivé là? Est-ce que manque de volonté la wala boog nguur gi dafa song loo xamante ni, du ma ne def ko ëpp doole, mais peut-être priorité wala boog urgence bu mu ci waroon def defu ko ci?
Waaw, mbir mi ba mu jàmpe yàgg na. Li tax ñu yegg si fii ñu yegg nii fi mu ne nii ba nga xamante ni mu ngi gàllankoor dëgg-dëgg njàngale ni moo di bañ def dara. Moom noonu daal laa ko mënee wax. Maanaam at mu jot xal ndongo daara yi am bac dañuy agsi di yokku, te tabax yi nañu dayoon lay day ba léegi. At mu ne ñun suñu plateforme dañuy wax ne que tabax yi dañ ko war a yokk booleeg personnel bi yëpp, maanaam du tabax kese de. Dañu tabax bi day ànd ak ñiy def liggéey ci administration bi ak jàngalekat yi. Waaye at mu ne ñu wax ko, at mu ne ñu gis ne léegi li ñu bëgg mooy nguur gi bu nee dañu ubbi université wala bu nee dafay yokk tabax yi ci benn université, mu def ko ci diir yi nga xamante ni moom la ñu digaale, maanaam Délai yi. Loolu la ñu bëgg. Ñun ci SUDES ESR xayma nañu li ñu soxla ci tabax fi mu ne nii ci université. Xayma nañ ko, daal di nag defar benn plan boo xamante ni ndànk-ndànk bu ñuy def at mu ne ñu dolli, at mu ne ñu dolli, dinañ fexe ba mu tane bu baax a baax a baax.
Xayma boobu da ngeen ko jox, xayma boobu da ngeen ko jox autorité yi?
Loolu ci suñu plateforme bi lañ koy boole. Yaakaar nag ministre bi soog a ñëw, bu ñu mu ne waxtaan ak moom ci mbir moomu, ndax ñun daf ñu soxal, ndax dafa jàmp te am solo. Ñun ñu ngeek li ñu xayma, maanaam étude bi, ñu ngeek suñu programme pour mottali tabax yeeg infrastructure yi maanaam. Kon nag ñun pare nañu waxtaan ci ak moom. Waaye dañu bëgg bu ñu waxtaanee, fa ñu digaale ne fa nañu jëm, ñu dem fa ci anam yi ñu d'accord. Loolu daal la ñuy yaakaar fu mu ne nii, loolu lañu bëgg tamit.
D'accord. Et gis nañu aussi am na fem bu bees bu ñu sax bu ñu indi woon ci njàng mu kawe bi, muy les universités virtuelles bi. Waaye tamit ñu bëri dañoo jàppoon ne xëy na solution la, mais ña ca nekk également problème bu nekk la ñuy dund.
Waaw, ndax université virtuelle dafa di université boo xam ni moom it dafa am ay yi mu soxla yu war a doy, te yi mu soxla yi dañ ko war a xayma ak liñ fa nar a dugal ci ndongo daara. Waaye su dee dañuy dugal ay ndongo daara at mu nekk ñi am bac yegg si, université virtuelle ak université présentielle yi moo ci yem. Beneen ponk bi moo ci bëgg a wax mooy ni naam université virtuelle la, waaye am na as tuut présentiel. Maanaam am na waxtu woo xam ne xale yeeg jàngalkat dañu war a ñëw jàkkaarloo jàng si niñ ko tàmmee. Mooy présentiel. Loolu tamit dafa laaj tabax. Kon nag université virtuelle soxla na tabax, soxla na matériel, soxla na tamit ay yeneen matukaay, maanaam ay électricité bu baax. Xale yi ñu jox leen ñoom tamit foo xamante ni mën nañ fa toog di fa connecté wu ak ñoom seen. Kon moom it dafa am ay yu mu soxla, tabax ak yeneen yoo xamante ni tamit dafa war a doy.
D'accord.
Kon waaw, def dugal ay ndongo daara rek naan que dañuy connecté wu xale yi, après duñu soxla tabax, kooku moom bokkul ak li nga xamante ni moo war ci université virtuelle.
l'urgence Ci université virtuelle, l'urgence est là. D'accord. Ndiabou Seyga Touré, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Professeur Youri Camara dikkaat na. Professeur, sànq ligne bi dafa daggoon. Yow mi nekk université Gaston Berger bu Saint-Louis, d'abord wax ñu situation bi foofu nan la fa demee.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa ñuy déglu RFM yëpp. Ni yeneen ñi mel rek la Gaston Berger mel, waaye Gaston Berger xawoon na dëgër ba vers 2010, ndax dañ doon méngale lu ñu mën ak li ñuy jël. C'est-à-dire seen capacité d'accueil ak ñi fay dugg. Waaye bi ñu eggee ba 2010 la nguur gi wañ seen loxo ne leen il faut ngeen jël lu ngeen attanul. Ñu yokk 3000 bacheliers. Moo tax fi mu toll ñu nekk ay tolof tolof. Waaye ba 2010 ñu ngi doon bañ di bañ di ne ñoom lu ñu mën a attan la ñuy jël, na nguur gi tabax ay université yu bees. Maa ngi fàttali ni SAES dafa defoon ay toogaan xalaat en 2010, woo ñëpp nag, waa Sénégal yëpp, ñu xeltu di xalaat lan moo war ba njàng mi ci kaw ñoŋ, ku ne am sa place. Ku xam ne am nga bac rek mën nga dugg enseignement supérieur. Du ma wax université, mais enseignement supérieur. Boobu la ñu xayma woon ni dañoo waroon am, 2010 laa wax de, 13 université ci Sénégal, bokkul ak école supérieure yi. Loolu rek moo ñu waroon sauver. Waaye li may wax rek mooy ci gàttal, ndax xaw nañu tardé, mooy lu jëkk ñu moom suñu bopp, tubaab bi bëggul woon jàngal Sénégal yëpp. Am na ñu bëggoon rek ñu jàng, ñu dimbali ko ci liggéeyam. Bu ñu moomee suñu bopp, dañoo waroon dab dabaatal ne léegi école bi école ñëpp la, dañoo bëgg ñëpp am xam-xam dugg école. Dañoo waroon yaatal nag bërëbu jàngukaay yi, waaye defuñu loolu. En 81 président Abdou Diouf ñëw ci nguur, woowaat ne nañu xoolaat njàng mi. Waaye boobu temps bi ñuy xoolaat njàng mi, wax ñu li ñu war a tabax ak ay jàngalekat, dañ doon wax leneen, orientation. Biñ ñëwee nag ba ay 2000, ba Ablaye Wade ñëw ne ah, ci kaw daal doyul li fa nekk, xale yi bu ñu bëggee jàng du ñu am fu ñu jàng. Mu jël ay école transformé ko ay université, mooy Bambey, Thiès, Ziguinchor, ay école la woon. Mu wëlbati ko def ko ay Université, xam nga loolu du université. Donc ñu ne dañuy yokk ay tabax ci biir, waaye loolu yéex ba Macky Sall ñëw ne moom day ubbi université yu bees, muy ay Sine Saloum, Amadou Makhtar Mbow, waaye yooyu ba léegi jeexul. Donc li ma bëgg a wax rek mooy tardé bi dafa tardé depuis indépendance ba léegi, ci kaw ba ci suuf. Loolu nag, pour ñu génn ci, dañuy am programme bu ñoŋ bu laaj xaalis bu bari. Ñu ne fii ak 2030 dañuy fexe ba xale yi nga xam ne mat nañu genn wàllu million, ñu am 7 at, ñu fexeel la ñu dugg école, ñu xool ñan ñoo ciy jàll moyen, secondaire ba supérieur. Mën nañ ko xayma fekk 2030, uti leen fu ñu dal, ut ay jàngalekat yu doy. Loolu la dëkk yëpp def, li ñuy wax programme de rattrapage. Bu ñu ko deful, duñ ci gaaw a génn. Programme spécial de rattrapage de la capacité d'accueil.
Ñu mun a accélérer liggéey beeg yëpp.
Waaw, loolu mooy accélérer. Léegi nag li jàmp mooy li ñu sumb nañ ko jeexal. Li ñu sumb Ziguinchor, sumb ko Thiès, sumb ko Bambey, sumb ko Sine Saloum, sumb ko Diamniadio, nañu jeex, ndax ñoom ñoo tabax ci benn at li ñuy wax Centre international de conférence Abdou Diouf. Loolu mooy université bu ndaw la. Université bu ndaw la de. Loolu lañ soxla université lu mel noonu, tabax yu mel noonu nañ ko dugal université. Léegi léegi université yëpp mat. Waaye li ñuy wax virtuel, déedéet, mënul remplacer réel. Li ndaw si wax, loolu dafay yokk suñu capacité, suñu renforcement de capacité. Virtuel mën ko remplacer. Bu ñu demee noonu, bu yàggee dañuy wax lycée yi sax dañu ko def ay lycée virtuel, collège virtuel. Xam nga loolu du xalaat. Jàngalekat nit ki day nekk ak ki koy jàngal mooy gën a wér. Ba tey benn gëstu wanewul ni virtuel mën a remplacer présentiel, waaye ñoom ñaar mën nañu ànd dimbalante. Waaye nag kenn mënu ci remplacer moroomam.
D'accord, merci, merci professeur Youri Sall. Malheureusement waxtu bi dab nañu. Chercheur, jàngalekat ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, di it expert en éducation et en formation. Gërëm it madame Diabou Sega Touré, di secrétaire général adjointe bu SUDES. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon gis-gis, ponk bu muy jubi ci xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Ablaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digitalisation bi, Fama Dione chef d'édition. Gërëm Alaaji Jogu Jën bi coordonné journal bi, ñu koy ciy gërëm bu baax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.